Depuis bi fi yonent bi nekk, sallallahu alayhi wa sallam, yéefar yooyu ak yahuud yi ak naafiq yi ñu ngi ci seen biir di créer la zizanie, di jéem a xool nu ñu leen tase, di indi créer ay clan, dikk ni non, lii du yoon. Moo tax yonent bi dafay jógee tey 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 ci suba si rek conflit yi commencé.
Maa la ko wax.
Ñeenti saaba yi nga xam ne ñooy piliers yi téye àndoon ak yonent bi, diine islam, kenn ku nekk am na ñu la indil benn philosophie, ber la, fexe ba décalé la. Ni ngay gisee ay suñuy sëriñ, ay taalibe yu saay-saay yu seytaane fexe ba teqali leen.
Wallaahi, wallaahi.
Loolu saaba yi sax dañ leen ko def.
Maa la ko wax.
Seytaane am na doole yu ëpp loolu.
Maa la ko wax.
Ay nitam moom, seytaane ak nitam am na doole yu ëpp loolu. Dina fekk ñaari wàllu yu bokk ndey ak baay, seytaane dugg seen diggante ba teppa séparé Mën na ko.
Maa la ko wax. Wallaahi.
Moo tax
Seydina Ali ak Sayyidatuna Aïcha.
Aïcha, xoolal ñaar ñi.
Jàmmaar loolu xeex.
Kii yaayam la, yaayam la. Seydina Aïcha yaay la, yaay la ci Ali ibn Abi Talib.
Wallaahi.
Baayam la. Yonent bi du bu ko bul def ni bul def jàppee ni frère Aliou la, considéré comme baayam parce que da koo yar.
Azwaajuhu ummahatul mu'minina.
Ummuha Effectivement, même boo indiwul kii boobu nga xam ni mooy xaqiqa bi, mooy soxna si yonent bi, seeni yaay lañ. Même moo jëlul loolu, yonent bi dafa yar Aliou comme doomam, donte na rakam la.
Dëgg la, dëgg la.
Kon donc soxnaam yaayam la.
Dëgg la.
Mais pourtant séparé nañ leen, fexe nañ ba séparé leen.
Maa la ko wax.
Fexe nañ ba ñoom ñeent, kenn ku ci nekk ñu écarté la, isolé la, isolé. Mënuñoo fexe ñoom ñu bañante, mënuñu ko, waaye fexe nañ ba isolé leen.
Ba amatuñ benn connexion boo xam ni.
Amatuñu connexion. Bi Abi Bakr Sadiq ñëwee, xam nga bi yonent bi génnee àddina, ñu ne kan moo koy remplacer, automatiquement ña ngay réunion ca Madinatul Munawwara di xool kan moo war a remplacer yonent bi, te woowuñ ca Abu Bakrin, woowuñ ci Omar. Abu Bakrin moo ne yonent Omar nañ dem ñu teeree ci waxtaan wa.
Allahu akbar.
Ba ñu polémiqué, ñii ne Abu Bakrin moo ko war a remplacer, ñii ni Omar moo ko war a remplacer, ñii ni Ali moo ko war a remplacer, ñii ni Ousmane moo ko war a remplacer.
Kenn koy samp sa mbër.
Ñu ne yéen ñi ne Abu Bakrin, lan moo tax ngeen ne Abu Bakrin na ko war a remplacer? Waaye ñu ne Abu Bakrin kat mooy ki njëkk a gëm rasul. Abu Bakrin kat moom la yonent bi tuddee as-Sadiq, ki dëggu. Abu Bakrin kat bi yonent bi di riñaan moom la àndal, moom la doon dégg baatam. Ba muy gàddaay kat moom la àndal dem. Xam nga kon am na ay preuve yu leer. Waaye Abu Bakrin moo ko war a remplacer waaye.
Ndeysaan.
Am ñu ne déedéet, Omar la. Ñu ne tax ngeen ne Omar la? Ñu ne Omar ibnul Xataab moom la yonent bi bu Yàlla doon yónni beneen yonent, Omar lay doon. Parce que yonent bi moo ko wax.
Waaw waaw.
Yonent bi yan moo ne Omar seytaane bu ko gisee ci mbedd jàdd.
Day daw, wallaay.
Yonent bi moo ne bi mu demee aljana na gis na fa kër goo xam ne làmp yay tàkk, nee nañ ko leeru Omar moo koy taal. Ko Omar moo moom kër gi. Waaye Omar mooy ki nga xam ne moo samp lislaam, moo ko taxawal. Keroog ba ñu ragalee. Kon Omar la war a doon. Ñooñu xam nga lay boobu leer na. Ñii dikk ni déedéet, Ousmane la. Ñu ne lu tax ngeen ni Ousmane la? Ñu ne Ousmane mooy ki mokkal alxuraan nag. Alxuraan gi nga xam moom la yónni ci ñun, xam nga loolu valable na.
Waaw waaw.
Al Ousmane moom la yonent bi daan dénk secret yi mu daan wax kenn, Ousmane la ko daan wax. Ousmane la yonent bi gënoon a respecté ci ñëpp. Parce que dañuy yonent bi ñëw nañ fekk ko, saaba yi ñëw nañ fekk mu tëdd noonu, comme ni nga koy faral di gisee ci gént. Mu tëdd ci wetu ndeyjoor gi, sampul conco bi nii, def nii.
Ndeysaan.
Léeg-léeg ci gént lu bari da nga koy gis yonent bi mu tëddee noonu.
Sallallahu.
Léeg-léeg nit sunu sëriñ su baax da nga leen di gisee noonu. Cheikhu Tidiane Chérif il Fatimi, boo koy gis ci mbalaanu wasifa, li ci ëpp noonu lay def.
Day sóonu, day mel ko.
Day soonu, day soonu. Yonent bi daana tëddee noonu. Aboubacar ñëw nuyoo, yonent bi jógul fi mu toog, mu fay ko. Aboubacar toog, Omar ñëw mu fay ko, jógul fi mu toog. Ali ñëw mu fay ko, jógul fi mu toog. Ousmane ni tëli ne assalaamu aleykum, yonent bi ni bëri jóg defaraat toogaayam, ni wa aleykum salaam wa rahmatullah. Ñëpp jaaxle. Ousmane ñëw ba pare, Aboubacar ni ko yaa Rasulullahi, dinañ la laaj nag de. Mu ne lan? Ñu ne ko ñun ñëpp biñ dugg see changé wu position, waaye Ousmane dafa dugg si mel ni kilifa gu mag moo nga ne bëri jóg defaraat sa toogaay. Mu leen ndax ku Yàlla rusul du ngeen ko rus? Ñu ne ko ah. Mu ne man kat Jibril moo dikk ni ma Yàlla nee na dafa rus Ousmane, ndax Ousmane moom dafa rus Yàlla ba bu nekkee ci néegam moom kese rus naa summeeku di def yaramu neen, ndax rus ni Yàllaa ngi koy gis.
Ndeysaan.
Est-ce que di nga wax ci?
Ah kay.
Rus na ni Yàlla gis gi ko Yàlla gis, te xam mu xalaat moom dong ci biir néeg bu lëndëm, mu xalaat ni Yàlla nga koy gis, moo tax mu rus a summi tubayam.
Ndeysaan.
Da koy tëddaale noonu.
Ndeysaan.
Yàlla yëg loolu ni Jibril demal nga ne yonent bi mayit comme Ousmane daf maa rus ba du sumi yéreem, mayit rus naa ko.
Ndeysaan.
Mun ne ko Yàlla rus dama koy rus mayit.
Waaw waaw.
Daal di jóg. Kon kooku valable na. Ñi ne Ali Abi Talib moo ko war a remplacer, ñu lu tax ngeen ne Ali Abi Talib waay? Ñu ne ah, Aliou nag mooy mbokkam ci deret. Xam nga loolu valable na.
Waaw waaw.
Te nag Aliou yonent bi nee na mooy buntu néegu xam-xam sëriñ bi.
Waaw.
Loolu tamit ñoo ko dindi de.
Déedéet.
Ah, te yonent bi moo ko yar. Te Alioune musta su jootal xërëm.
Est-ce que.
Maanaam ñoom ñëpp ku nekk mas ngaa jaamu xërëm moom des Ali.
Ali.
Musta gëm benn yàlla, parce que yonent bi moo ko yar à l'âge de 8 ans, donc ala kulli xaal noonu lay demee. Mu ne musta jaamu xërëm. Kon ñeenti ñëpp dañoo valable. Benn yahut moo leen àtte. Yahut moo dikk ne leen: waaw, dama leen di laaj seen diine ji, lan moo ci ëpp valeur? Ñu ne ko julli juróom. Mu leen julli googu ndax seen yonent bi mas na koo wuute? Ñu ne ko waaw, bi mu feebaree. Mu ne ba mu ko wuutee kan la wax na ko jiite? Ñu ne ko Aboubacar Sadiq la wax.
Waaw, ndeysaan.
Mu ne comme li ëpp valeur ci seen diine bi mu wuutee moom Aboubacar la ko sant mu diriger ko, kon Aboubacar boobu mooy wane ni moom moo war a jiite.
Wax dëgg yàlla.
Ñëpp ne ah, atte boobu wax dëgg yàlla mënuñu ko wekki. Loolu tax Aboubacarin nekk xalifa rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam.
Alayhi wa sallam.
Def 2 ans, jóge fa, Omar ñëw, xeex bi commencé. Ñu infiltré leen, commencé manigancer, manipuler, manipuler ba éliminer Omar.
Ba rey ko.
Ba rey ko.
Rey bu ñaaw ñaaw te metti.
Wallahi, wallahi.
Rey bu ñaaw te metti, ndeysaan.
Wallahi. Ousmane ñëw, ñu rey ko, parce que nee ña rey Omar jàpp nañ leen, Ousmane relâché leen parce que amul preuve, parce que Ousmane amul preuve.
Parce que dañu bëggoon mu jàpp.
Ñi nga xam ne ñoom lañ jàpp ni ñoo rey Omar, am na ñu soupçonné ñi ñoo rey Omar.
Te moom Te moom wóoru.
mbokki Omar. Te moom wóoru ko. Même bu soupçonné, xam nga justice boo fa demee, mën nañoo xam ne yow mi yaa sàcc, mais tant que amuñu preuve duñu la tëj.
Déedéet, kenn du la jàpp.
Xam nga avocat yi, ñoom juge yi, mën nañu xam ne waa ji moom wóor na ma ni xam nañu ñun moo sàcc xaalis bi, mais nag absence de preuve.
Preuve yu palpable la ñuy teg.
Preuve yu palpable moo tax ñu condamné la quand même. Mën nañu soupçonné ñi ñii ñoo ko rey, soupçonné leen bu baax a baax a baax, mais amoo preuve. Moom nag mënul dem ci lu dul preuve.
Waaw.
Sa njort rek doo ci àtte quoi.
Déedéet, déedéet.
Ah, kii daal li ma ko xam naa ne wóor na ma ni moo ko rey, tëjal. Non, quand même, ça ne marche pas comme ça.
Déedéet, déedéet.
Léegi nag ñu mere ko ca loola ba am ñu dem ba ca loola ñu rey Ousmane. Aliou ñëw yi, xam nga digganteem ak yàgg ngeen koo dégg. Ak ñoom Zeydi nag ñooñu. Xam nga foofu la ñu infiltration bi njëkk a tàmbalee. Ñu fex leen ay secte, séparé leen. Tuddee ñii salafiste yi, sunnite yi ñëw, yooyu yëpp commencé di juddu après.
Après yonent bi sallallahu
Après yonent bi. Ki njëkk a ñëw taxaw woote ni moo remplacé yonent bi te nekk ab dajjal ci kaw suuf.
Ah, am na.
Waaw.
Ku ñëw woote ni.
Moom mooy remplacé yonent bi, moo remplacé. Xam nga jamono bi nga xam ni puissance bi mi ngi Irak. Puissance islamique ay 600 ans après yonent bi, 6 siècles après yonent bi wala 5 siècles après yonent bi, nga xam ne booba xeex bi bëri woon na foofu entre jullit yi, entre croyants yi, entre musulmans yi. Ci la benn waay bu ñuy wax Xaasim Ibnu Hakim. Moom la ñuy wax le prophète voilé. C'est franc-maçon yi dañu ko tuddee benn loge kooku.
Ah, ci seen loge yi.
Loge dafa am loge maçonnique boo xam ni turam kooku lañ ko jox. Xam nga ñu ngi koy wax la loge du prophète voilé, du prophète enchanté, la prophète enchantée, la prophète voilée. La loge du prophète voilé, al muqanna, ñoom noonu lañ koy waxee.
Al muxanna.
Ah, mooy borom le masque. Parce que daraan sol benn masque, kenn du gis kanam gi.
Daan masqué wu.
Daraan masqué wu. Rey na ay jullit yu dul jeex ci traité leen ay yéefar. Moom la ñuy wax Hasim Ibnu Hakim, noonu mooy vrai nom, ñu koy woowee al muqanna, le masque, le masqué.
Est-ce que
Kooku moo jëkk a woote loolu.
Nii moom moo remplacé yonent yàlla Muhammad.
Waaw, après mu jóge ñu rey ko, mu jóge fa, loolu continuer. Booba fekk na maçon yi taxaw nañ, ñi ngi ruuma daal, parce que manipulation yëpp ñoom la woon ci biir diine yi depuis toujours. Yahud yi ñu ngi ci seen ginnaaw, bien que am na ay juif yu jullite yu gëm yàlla noonu la, mais juif yi saay saay sa ñoo ëpp. Yàlla wax na ne la am na ci yahud yi ñu bani Israël ñoo xam ne ñu baax lañu, ñu gëm yàlla lañu. Waaye nag lu bare ca ñoom ay kàccor lañu.
Kàccoor lañu, dëgg la.
Kàccor yooyu nag moo doon franc-maçon yooyu. Ñu commencé former ay kuréel nag di xool ci manipuler, parce que seytaane moo nekk derrière di leen utiliser. Di leen xool ni ñuy duggee ci biir l'islam, ni ñu koy infiltrer, def leen ay secte, tas leen. Dernière ko mu def ak ñoom ca Bagdad. Dernière réunion bi mu tenir rek dajjaal yooyu.
Ca Bagdad.
Ca Bagdad. Ci lañ jëlee décision bi nga xam ne ci lañ teg plan de travail, projet de travail bi ñu war a liggéey ci àddina bi pour nasaxal diine yépp, pour combattre l'humanité. Plan bi fa la ko Iblis génnee. Plan bi mooy lan? Dañoo toog ñu xalaat na lañ mën a def pour jëli fi diine ak gëm yàlla, Ak humanité, civisme, civilisation humaine, ñu yàq ko. Iblis ni leen ñaari point ngeen di njëkk a combattre, bu ngeen ko éliminer, lépp màbb.
Muy ban ak ban?
Waaw, s'il te plaît, dañ déglu bu baax a baax yi may wax. Iblis ni leen da ngeen fiy jëlee, da ngeen di isoler alxuraan, rey yonent bi. Ñu ne ko yonent bi dee na di. Mu ne déedéet, deewul, mi ngi dund ci xolu jullit yi.
Wallaahi.
Te loolu moo gën a nekk danger. Léegi da ngay jël ñaar yooyu. Pourquoi isoler alxuraan? Mu leen alxuraan mun leen ko fee jëlee ndax Yàllaa ci intervenir. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu la xaafidun.
wa inna lahu la Waaw.
Bu ngeen alxuraan ji, man Yàlla maa koy aar, maa koy protéger. Moo tax gars yi jéem nañ ko soppi ba tey. Bind nañuy téere kaamil, modifié, dugal yeneen baat, mais toujours gars yi dañ koy génnee. Borom xam-xam yi ñu mokkal alxuraan ci Sénégal, ñi mën alxuraan maîtriser ko.
Seggaat ko.
Seggaat ko, ñu la lii bokku ci, dindil sànni. Mënoo ci dugal dara. Loo ci wekk araf boo ci dindi ñu la delloo ci.
Ñu posaat ko ci, maa la ko wax.
Waaw, araf boo ci yokk bu ci bokkul ñun la dindil.
Maa la ko wax.
Kon donc mën naa ni mënatoo ko. Boo bu ñu lakkoon kaamil yëpp fii ka xëy na Sénégal Yàlla fi ne fi ñoo xamante ni si mën nañu bindaatal la Wallaahi, li fi nekk ci ay daara ci Sénégal, ci diggante Tiwaawan ak Tuuba ak kër yi diine yi fi nekk.
Maa la ko wax, mën nañ ko beqi. Wallaahi, dañ koy beqi te duñ ko.
Ay xale yu mokkal alxuraan ak mag ñoo barakallahu alhamdu.
Wallaahi.
Mu leen donc comme alxuraan mu leen ko fi jëlee, da ngeen koy isolé. Ñu ne ko lan mooy isolé alxuraan? Mu ne da ngeen di fexe ba jullit yi bu ñu jàngati, déglu bu baax ngir Yàlla. Bu ñu fexee waxtaan ci alxuraan ci profondeur yi, bu ñu ko waxtaanee alxuraan, di def rest di maanaam di waxtaan ci alxuraan.
Di gëstu.
Di ko gëstu alxuraan ci biiram. Ni leen bu ñu ko defee ñëpp dinañ mujj gëm alxuraan.
Wallaahi, wallaahi.
Parce que en réalité question yi am yëpp, réponse yi mi ngi ci alxuraan.
Maa la ko wax.
Kon foog ngeen fexe ba ñoom alxuraan buñ ciy wax na nekk loo xam dañ koy teg nii rek ay meuble.
Ñàkkal ko fayda.
Rafetale ko jàkka yi, rafetale ko bibliothèque yi, ku gën a neex baat, ku dàq tajwid, loolu lañ koy doyee, mais point bas. Mais quand à jël aaya alxuraan def ko débat, mas ngaa gis ci Sénégal ñu jël benn aaya alxuraan def ko débat?
Déedéet.
Aaya bii la ñuy toj, boroom xam-xam yi toog, ñu koy indi ci nature yépp, ci philosophie, ci science, ci astronomie, ci biologie, ci psychologie, ci côté yëpp. Amul.
Amul.
Déedéet, alxuraan li ñu koy doyee partout dans le monde, c'est comme ça.
Amul.
Li ñu koy doyee mooy rafetale ko bibliothèque yi. Il faut que ñu nangu dëgg gi.
Di ko
La vérité, il faut que ñun jullit yi ñu regarder la vérité en face ni li mu am. Di rafetale ko bibliothèque yi, rafetale ko jàkka yi, ak ku gën a neex baat, ku dàq ta concours yi rëy ñu defar, ñu jàng alxuraan yu neex, ñu ne macha Allah diwa gagné, ñu jox ko médaille, mu dem yoonam, point bas, fa la yem.
Te amaana sax kii gën a neex baat di jàng alxuraan, boo demee sax gëmul ci li muy wax dara lu
Mu gëm ko, mu ñàkk ko gëm, amul benn njëriñ. L'essentiel mooy li alxuraan li ko taxoon a jóg defu ko.
Dëgg la.
Dañ ko def son rek lañ ko def, son musique bu neex. Ñu koy jàng mu neex, oh ñuy daanu, ah neex na, macha Allah. Bon, mais quant à Yàlla li mu ci bëggoon, message bi, contenu wu alxuraan la Yàlla bëgg ngeen jëfandikoo ko, ngeen waxtaane ko.
Dugg ba ca yokk ga.
Mooy contenu bi li mu ëmb.
Allahu akbar, allahu akbar.
Mu ne kon da ngeen koy isolé ba nga xam ne loolu du am. Ñu ne ko mais naka la ñuy def ba loolu du am? Naka la ñuy def ba ñoom alxuraan boobu duñ ko def, duñ ci def loolu? Gis nga, parce que maanaam bu leen waxee ni li ngeen def, dañaan ko comment. Moo tax ma ne damaa bëgg pourquoi et comment, parce que mooy tax mu leer. Lu tax ak naka. Lu tax ñu ne ko lan la ñuy def? D'accord nañ léegi ñu fexe isolé alxuraan ba ñoom duñ ko jàng, duñ ko waxtaane, mais naka la ñuy def ba loolu mën a nekk? Iblis ni leen da ngeen di fexe d'abord ñaar. Ñu ko am, mu ne ñoom bu ñu nekk ci jàmm te bu ñu juboo nañu noonoo. Mu leen gis nga bu ñu nekkee ci guerre, ay guerre rek tout le temps, jullit yaa ngi guerre. Mu ne ko fu ñuy taleetee alxuraan? Dootuñu ko tal di.
Xam nga waa Palestine tal duñ tal.
Dootuñu ko tal.
Wallaay, te ñu ngi
Beneen bis topp mu ne ko bu ñu noonoowee, boobu gën a am importance que guerre bi. Bu ñu noonoowee bañante ci seen biir ñoom jullit yi, mu ne ah, mu ne ko dootuñu waxtaane alxuraan, seenu noonoo rek la ñuy waxtaane.
Maa la ko wax.
Fu ñaari jullit dajee, xam nga lu ñuy wax? Yéen ay yéefar ngeen, ñun ñoo topp sunna. Déedéet, yéen topp leen sunna, yéen ay yéefar ngeen. Ku ne tam sa morom dëm. Kenn ku nekk sa morom baaxoo. Ci loolu la ñu nekk, polémique boobu alxuraan dañ koy fàtte, donc dañ ko isolé. Vous voyez, on a isolé le Coran di discuter ci yoo xam ne ay détails la. Maa la gën sëriñ, yéen gëmu leen dara, yéen ay yéefar ngeen, ñun ñoo nekk ci sunna, yéen sikkim bi fii la war a taxaw, noonu socc ba la nga war a soccoo. Ay détails yoo xam ne tekkiwul dara, du diine. Ca la ñuy yendu, ca la ñuy fanaan. Alxuraan ñu isolé ko, fàtte ko. Ñu ne ko d'accord, boobu leer na. Xam nañ ko, mais naka la ñuy def ba ñoom ñu nekk ci jàmm noonoo? Question ñëwaat.
Nekk ci jàmm ba pare noonoo.
Dootuñu nekk ci jàmm ba pare noonoo, naka la ñuy def ba loolu am? Parce que ñoom leen Iblis ñu ne ko mais naka? Iblis leen da ngeen leen di infiltrer, infiltration bi ngi ñëw kon. Da ngeen leen di infiltrer, dugg ci seen biir, ñii bokk ca murid ya, ñii bokk ca tijaan ya, ñii bokk ca laayeen ya, ñii bokk ca xaadir ya.
Ñooña dañuy bind ay téere, ka ca murid yi nay bind ay téere di tam dëmmu tijaan ya, ka ca tijaan yi nay bind téere di tam dëmmu laayeen ya, ka ca laayeen nay bind téere di xas xaadir ya, ka ca xaadir ya nay xas waa Fuuta. Téere yooyu nañ ko bind bàyyi ko foofu, buñ ko génnee ba génération bi ñu bokkal faatu ba ñëpp génn àddina, génération bi ñëw doonu téere yooyu, noonu la ñuy def ñu dañ leen di bañ.
Billaahi, billaahi, billaahi.
Mbañeel gu dul dakk mukk.
Billaahi.
Ngir Yàlla, mbañeel gu dul dakk mukk. Xamul tax mbañeel gu dul dakk mooy da ngeen a bañante ci pas-pas. Bañante wu leen ci leneen, ci pas-pas. Xam nga nit bu ñu noonoo, ñaari jullit bu ñu noonoo ci leneen lu dul pas-pas, mën nañoo retrouver wu.
Dëgg la.
Waaye bu ñu noonoo ci pas-pas, mukk.
duñu gaaw a gindi ko Duñu gaaw a gindi ko ci àdduna.
Du ñu déggante mukk.
Mukk.
Parce que yow dama lay xoolee noonu tijaan, yow nga may xoolee noonu murit.
Maa la ko wax.
Du ma wax lu dégg, doo wax lu ma dégg. Kii di ma xoolee loolu noonu xaadir, kii di kazalika. Loolu la ñuy liggéey ci ay sunnite ak chiite ak salafiste. Moo tax dañuy tegantey bomb. Da ngay gis ku yenu bomb dugg ak moom ci biir jàkka. Jàkka laa wax, waxuma ca mbedd ma, waxuma ca marché ba. Ci biir jàkka ji ñu naan allahu akbar, laa ilaha illallah, fa nga koy dugal mu ne mel ni ñëpp dee, jàkka ji màbb, nga ni laa ilaha illallah. Loolu wuute la. Loolu du wuute.
Déedéet.
Loolu noonoo la.
Non la, dëgg la.
Xen la, xen.
Bañan la, bañante la.
Xen bu rage bu bon. Loolu lañu infiltré, loolu ko mën a indi mooy téere ya indi loola. Ñoom fekkuñu ko boobaak léegi ëpp na 600 at, ëpp na mat na 1000 at ba ñuy def loolu. Infiltration yooyu ci biir kuréel yépp, infiltré leen, bind fa ay téere, wàcc fa ànd ak kilifa ya. Ñu ne ko boobu leer na, mën nañ ko def. Léegi yonent bi ngeen ñu rey ko moo ñu jaaxal, bii moom a gën a intéressé. Sëñ bi, Yàlla ñu ko temps bi may de ngir Yàlla, parce que bëgguma mu dagg bii.
Non, bii kay warul dagg, bii kay moom warul dagg, dem ci rek.
Ñu ne ko même bu ñu gars yi mën a dimbali ngir Yàlla ñu bañ ko dagg.
Waaw.
Ba ma eggale fii rek quoi. Ñu ne ko yonent bi ngeen ñu rey ko nag moo ñu gën a jaaxal. Pourquoi yonent bi?
Te moom dee na ba pare.
Tam dee na ba pare, nga ne ñu deewul, mi ngi dund ci xol yi. Pourquoi yonent bi d'abord? Pourquoi yonent bi? Mun leen Iblis ni leen, Iblis ay wax ngir Yàlla. Gis ngeen seen yonent boobu. Ñu ne ko ah. Mu ne tant que ñoom ñu ngi koy màggal. Ñu ne ko ah. Mu ne Yàlla du leen alak de. Iblis ay wax de.
Allahu akbar.
Ndax Yàlla wax ne wa maa kaana Allaahu li yu'adhibahum wa anta fihim. Jaaduwul ci man Yàlla ma di leen mbugal fekk yow rasulullahi yaa ngi ci seen biir. Nekk googu mu nekk seen biir mooy lan? Mooy mbooloo mi toog naan allahumma salli ala sayyidi, dundal yonent bi ci seen biir, yonent bi mi ngi ci seen biir.
Wallahi.
Da ngay xool jamonoy burd. Burd.
Mawlaaya salli.
Jaww ji ni nga yëgee jaww ji am benn atmosphère de paix booy sentir. Li may wax, kuy nit sa xol tuuti nekk ci di nga ko yëg. Da ngay yëg ni guddi yooyu jaww ji dafay am benn nooy nooy bu ci nekk. Da ngay respirer benn ngelaw boo xam ne bokkut ak gën a nooy. Sa xol day naat, day dund. Da ngay yëg ni weer bi dafa mel dafa wàcc si.
Wallahi.
Mawlaaya salli wa sallim daiman abadan.
Wallahi.
Yonent bi mi ngi seen biir.
Wallahi.
Yàlla waxal boppam ni du ma leen mbugal de tànk yow yonent bi yaa ngi seen biir. Xam nga damay wax ni man, xam nga man nee naa man aaya boobu moo gën a mat a tiitaroo ko inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi.
Dëgg la.
Li muy rëy rëy rëy, pour man bee ko gën a rëy. Jaaduwul ci man Yàlla, warul ci man Yàlla ma di leen mbugal de tànk yow yaa ngi seen biir. Est-ce que gis nga loolu ni mu grave?
Ok.
Njaga de tànk yaa ngi ci biir bàkkaarkat yi ak tooñkat yi nekk nga nekk seen biir tax na du ma leen def dara, mais respect mënul passé loolu.
Dëgg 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 dëgg.
Moo tax Iblis xam ko ni leen de tànk ñoom ñi ngi màggal seen yonent boobu, Yàlla du leen alak mukk. Moo tax ñoom ñi dikk bëgg bañ nga màggal ko, ñu ne non, bidaa la, gàmmu bidaa la, toog naan allahumma sali bidaa la.
Subhanallah.
Pour éliminer yonent bi la, pour éliminer ko ci yow, éliminer yonent bi ci yow, nga am rupture ak moom. Ñu ne ko d'accord, dégg nañ boobu ak lan? Mu ne seen yonent boobu de tant que ñoom ñi ngi def ay salaatu ala nabi di julli ci moom. Ñu ne ko ah, ngir Yàlla déglu bu baax. Mu ne ko dafay nekk leer gu nekk ci seen xol yi di leen gindi ba du ñu réer même bu ñu jàngul.
Ah, dëgg la de.
Yonent boobu de tant que ñoom ñi ngi naan allahumma salli, allahumma salli, yonent Iblis ay wax de. Allahumma salli googu day nekk ci ñoom leer gu nekk ci seen xol yi di leen gindi, donte ni ñoom jànguñu, du ñu réer. Yàllaa ko wax. Yaa ayyuhal lazina taqullaaha wa aminu bi rasulihi yu'tikum kiflayni min rahmatihi. Topp leen yonent bi, ma jox leen ñaari paar ci sama yërmande. Ñaari paar yooyu mooy lan? Yu'tikum kiflayni min rahmatihi la Yàlla wax, ma jox leen ñaari caar ci sama yërmande. Mooy lan? Mooy leeruk alquran, mooy leeruk sunna, mooy xaqiqa, mooy sharia, mooy leeruk Yàlla, mooy leeruk yonent bi. Mooy ñaari paar yi. Waaye ñaari paar yooyu mooy leeruk Seexu Tijaani, mooy leeru yonent bi ba tey.
Wallahi, muy jalaal ak jamaal.
Mooy salaatal faatihi, mooy jawharatul kamal.
Est-ce que, est-ce que.
Mooy sharia, mooy xaqiqa.
Est-ce que.
Yoxtikum kiflayni min rahmatihi, ma jox leen ñaari paar ci sama yërmande. Yamu ci de. Ñu ne ko ak lan? Mu ne waj'al lakum nuuran tamsuuna bihi, Ma defal leen leer goo xam ne moo leen di gindi ci lëndëmi suuf. Dégg nga wax ji ngir Yàlla.
Wallahi, wallahi, wallahi.
Ci topp yonent bi la wax ne mu koy dégg, man salaatu ala nabi moo la koy may.
Dëgg la.
Wa yaxfir lakum, ba pare ma supprimer seeni bàkkaar. Lii lépp Yàlla nee na dinaa leen ko defal bu ngeen toppee yonent bi. Iblis moo tax mu ne kon da ngeen di fexe ba bu ñu julleeti ci yonent bi, dañ ko bàyyi. Moo tax ñoo dikk ne la li ngeen def bidaa la, salaatu bi amul fenn, yonent bi daaw ko def, toog naan fii dajaloo fee naan allahumma salli, bidaa la. Parce que Iblis dafa bëgg supprimer yooyu pour nga bàyyi ko. Parce que yonent bi mooy lumière, mooy ndox, mooy liquide bi nga xam ne mooy arrosé sa xol pour sa iman mën a développer, màgg. Leeru yonent bi moo koy def.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ñu ne ko ak lan? Iblis yamu ca de. Mu leen gis nga seen yonent boobu da tànk ñoom ñi ngi am ci moom cofeel di ko bëgg. Ñu ko ah, mu ne cofeel googu dana leen womat bu dugaleen aljana donte ne ay kàccoor lañ. Bëgg yonent bi. Mu ne dana leen di womat bu dugaleen aljana donte ne ay kàccoor lañu. Bu ñu bëggee rasulillahi duñ dem safara mukk.
Wallahi.
Te billahi lazi, nit ku bëgg yonent bi du dem safara.
Sa góor gi wax na ko: xubbu Taaha lil muznibina Wa amaanun min hawli yawma liqaa'i.
Wallahi, wallahi. Wallahi.
Wallahi, sa góor gi Cheikh El Hadj Abdou Aziz Dabakh.
Bëgg rasulullahi texe la ci defkatu ñaawteef yu mag yi.
Wallahi, wallahi, waaw.
Waxul bët bi kii de, defkatu ñaawteef yi.
Lil muznibina.
Waaw, yiy def bàkkaar yu mag yi.
Bàkkaar yu mag.
Bëgg rasulullahi da leen di sauver.
Wallahi.
Moo tax moom wa damm duna riyaaya.
Wallahi.
Mu mel na mu mel ca moom.
Wallahi.
Mu dugg ci ay yoqam.
Mu ne inna xubba nabi xaalata laxmi.
Xaalata laxmi.
Wa izaami. Wa damma duna riyaaya.
Wa damma duna riyaaya.
Wallahi, wallahi.
Parce que loolu mooy dund gi. Iblis yooyu nag la comprendre. Mu bëgg ngeen bàyyi ko. Moo tax mu leen kon na ngeen éliminer yonent boobu. Parce que yëpp buñ ko bëggee rek, yëpp dañuy sauver, dañuy sauver. Maanaam buñ ko bëggee dañuy sauver, bu ñu toppee yonent bi dañuy sauver. Parce que yonent bi mooy leer gi nga xam ne moo lay gindi ci alxuraan. Bu dul woon leeru yonent bi, bu dul woon ak leeru yonent bi, alxuraan dafay nekk source de conflit. Dañ ciy gëlëm, duñ ci réer. Moo tax beneen partie bi Iblis jëlaat mooy partie bi nga xam dañ naan la non, non, alxuraan rek, éliminer yonent bi, mooy ñi tuddee xuraanit. Am na benn dajjal bu ñuul kukk boo ciy gis mu ciy wax lu bare.
Ah kay, ah kay.
Ni xuraanit, ñun alxuraan la ñuy topp. Waxul dëgg, toppul alxuraan. Parce que bu toppee alxuraan topp yonent bi.
Maa la ko wax.
Yàlla moo ne attiiwu llaaha wa attiiwu rasula.
Wallahi.
Léegi attiiwu rasula boobu fu mu koy teg? Du ne moom alxuraan kese lay topp, te Yàlla ni ko toppal yonent bi. Léegi moom topp yonent bi, kon moom nu mu koy def? Na leen leeral lool ngir Yàlla.
Te sax te alxuraan sax, Yàlla sax nee na in tutii'uuhu tahtadu, bu ko toppee jub.
Góor ko toppee jub.
In tutii'uuhu tahtadu.
waaye Wa aminu bi rasulihi. Daf cee boole sax lu gën a garaaw, topp leen ko, gëm leen ko. Ni ngay gëmee Yàlla nga gëmee ko yonent bi. Yaa ayyuhal lazina amanu ittaqullaha wa aminu bi rasulihi. Ragal leen Yàlla te ngeen gëm yonent bi. Ni kooku di xam na ne yonent bi mooy làmp bii tax nga dégg alxuraan, xam na ne yonent bi mooy ki tax sa jaamu Yàlla yu tilim yu salte yi ngay def mu yéwén. Jullig ma jama faal ak astaxfirullah, bu ko Yàlla xooloon da koy jël suuf tuur ja mbalit ma.
Maa la ko wax.
Waaye yonent bi nga ko jaarale moom la Yàlla xamul nu mu koy def ci waxin.
Wallahi.
Ci waxin.
Sallallahu alayhi.
Yonent bi nga ne ko ci bi jaahi Seydina Muhammad, Yàlla ah, yow de bu doon yow ak yow kese sa mbalit mi soxluwuma ko, waaye nag comme kii nga ci dugal garaaw. Yonent bi moo koy jël tamétiser ko, defar ko ba mu jekk, ni ko Yàlla tinu ko jël, nangul ma ko, donte ne lépp salte na, mi ngi ni rafetal ko, taaral ko, Yàlla accepté ko. Iblis xam na loolu, moo tax mu bëgg nga éliminer yonent bi. Moo tax beneen forme dajaal bi ñëw ci beneen sens bale, opposé bale, dikk ni la kële moom danaa la bàyyil alxuraan toppal sunna, kii dikk danaa la bàyyil sunna toppal alxuraan, ñaar yëpp benn baaxu ci. Yàlla dafa bëgg balance bi. Wa aqimul wazna bil qisti wala tuxsirul mizan.
Wallahi, wallahi.
Bëgg nga équilibré entre les deux, diggante alxuraan ak sunna, di topp alxuraan à la lettre, waaye boo demee ba gis fu mu fulu nga jël sunna ba xam lu mu koy complété. Sunna moo ñuy déggloo alxuraan, moo koy complété, mooy mottali liñ ci déggul, liñ ci déggul. Yonent bi moo ko dégg, moo koy jàngale. Mais Iblis xam na loolu, moo tax ci benn côté dafa bëgg nga éliminer yonent bi. Moo tax
Ñaan la gàmm yi bi daal ak Nag yi ngeen di rey.
lépp bi daal. Léegi
da ngeen ëpp doole, màggal yi ngeen di def da ngeen ëpp doole, nag yi tax ngeen leen di rey. Lépp rek ngir bëgg nañu supprimer yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam. Parce que loolu la Iblis xam. Moo tax mu ne kon nañ def loolu. Ñu ne ko léegi dégg nañ ko, léegi naka la ñuy def ba ñoom seen yonent boobu dootuñu ko faale, dootuñu ko jox benn respect, dootuñu ko jox benn importance? Parce que li ñuy wax nii, d'accord, mais comment?
Nan lañ koy defee?
Nan lañ koy defee? Iblis ne non, da ngeen leen di infiltrer rek. Bu ngeen leen infiltrer, nañuy bind ay téere, ay hadis di wax ci yonent bi yu doye di ci fat yonent bi ci xolam, teg ko fu rëy, jàppe yonent bi benn affaire, benn lumière bu tukkee ci asamaan si. Dégg ñu ne ko yonent bi da doon fóonanteeg ay jabaram ci bëccëgu weeru koor.
Xam nga loolu.
Yonent bi yéreem dafa taq man yu.
Toujours su ma koy wax dama naan nañ ma jéggal.
Jéggal ñu, wallahi wallahi.
Parce que tamit wallahi foog nga wax ko ñoom ni koy wax pour nit ñi comprendre.
Jàngale la. Jàngale la.
Yonent bi yéreem dafa taq màndiyu, mu xoos ko dem julli ji. Yonent bi tungam soxnaam ñuy seetaan sabar. Yonent bi yu gën a garaaw yooyu ah. Pour bu ko yow mi koy dégg bu yàgg nga ni may sa waay man kon yonent bi moom
Nit la.
Kon nii la mel.
Nit la.
Waaw, mu commencé di dañ ci sa xol fi nga ko joxoon cër bi nga ko joxoon. Te Yàlla ni màggal leen ko, réyal leen ko, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, waay waay, yaa ayyuha allazina amanu sallu alayhi. Waay màggal goo ko Yàlla màggal, nga commencé koo wàccee yow. Loolu la ci dajjaal bi bëgg, moo tax mu dugg ci seen biir ñëw gëmloo leen loolu, ni leen bidaa la. Yonent bi nit dong la comme ñëpp. Jàkka ja jigéen ñi góor ñi ànd ci, mu ni déedéet, rijaalun.
Ah, mu
Mu seggi ni jigéen ñi nañ doom silence, nañ ko def silence, mooy mën nañoo toog ne la ñoom di wax ci suuf, waaye ñooy toog ca mbooloo ma naan di wax ca kaw na doon góor ñi rek.
def ko
Mu ne rijaalun mi nga xam ñoom kat laa tulhiihim tijaaratun wala bay'un an zikrillah.
Waaw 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 waaw.
Ñoom dox maanaam tudd Yàlla, ut poñetum àdduna du dox seen digganteeg tudd Yàlla. Waaye xam nga lu mu ci teg li ma gën a neex? Wa iqaami salaata, ak taxawal julli, parce que dafay bañ waa ji daan la noo tudd Yàlla mooy julli. Est-ce que dégg nga?
Mu
Mu tepaare ko, leeralal ko ni la tudd Yàlla bii may wax du julli.
Bokkut ak julli gi.
Mooy toog naa ni Allah Allah, laa ilaha illallah, laa ilaha illallah.
Allah.
Wa iqaami salaata wa itaahi zakat, ñuy taxawal julli di génnee zakat. Wa yaxaafuuna, ndax ñoom dañoo ragal yow man bis ba nga xam ne te taqallaboo dana béjjeeku xol ya ak gisi.
Allahu akbar.
Loolu Yàlla waxu ko benn yoon nag ci alxuraan, du ko wax junni yoon.
Ci biir alxuraan.
Ci biir alxuraan. Di ko digat mu naan Fa arid, dëddul yow waa ji, an man tawala an zikrina, dëddul ki nga xam ne dafa dëddu sama zikkar, ki nangu la def loolu, toog naan laa ilaha illallah, allah allah, di la ko tere.
Kon ñor na ko.
Yàlla ne la dëddul kooku, fa arid, dëddul. Nga ne ko Yàlla kan? Mu ne an man tawala an zikrina, képp koo xam ne dafa dëddu sama zikkar, wala mu yurid ila xayaatu dunya, te tul jëtul lu àdduna rek. Zalika mablughun min al xilm, xelam yëpp ci loolu rek la ko yemale. Yàlla yemu ca, ñu ne waat wasbir nafsaka, muñal sa bakkan, maa allazina yad'una rabbahum bil ghadaati wal ashi yuridina wajhahu. Muñal sa bakkan ànd ak ña nga xam ni ña ngay tudd seen borom ca jàkka ya suba ak ngoon. Est-ce que dégg nga wax ji sëñ?
Ah kay, ah kay.
Ndax lii dafa laaj ab dégg.
Wallaay wallaay.
Lii amul dégg di.
Leer na nañ.
Boolub ceeb a ngi nii sëñ bi, dankal te sex lekk, nga naa ma noonu nu ñu koy déggee, nu ñuy déggee bu c'est-à-dire boo gisee mu wax bool mais.
Am leer na pare.
Waaw.
Lu leer nañ.
Wasbir nafsaka, comme mbir la moo xamante ni si dafa laaj bakkan. Parce que jóg fajar naafila wird ba pare te fajar jotagul. Nga wird naafila, julli jot nga dem julli fajar ci jàkka ja, julli fa suba ba pare lal fa mbaraan toog di wasifa. Sëñ bi, loolu daa laaj bakkan de. Parce que moment yi gën a neex yépp ci nelaw la la bëgg ni la bàyyi ko dema nga def ko loolu. Moo tax mun la kon nag wasbir nafsaka, muñal sa bakkan, maa allazi, ànd ak ñi nga xam ne ñoom kat yad'uuna rabbahum bil ghadaati wal ashi yuridina wajhahu, ñu ngay tudd seen borom ci jàkka yi suba ak ngoon te sàkkuñ ci nag du doon Yàlla ngërëmal Yàlla. Ndax ka dem toog ci jàkka ji di wasifa daf ci ut leneen? Day maye xaalis. Mas ngaa dégg ñu la wasifa day maye xaalis?
Déedéet, ngërëmal Yàlla ci soxla.
Ma fi kese rek, Yàlla rek la ci bëgg. Yàlla ñu surtout ci lu dul man. Wala tax du ay naaka annahum turidu zinata xayaatu dunya de.
Wallaay.
Bul wekki say bët ci ñooñu di ko wekki ñi nga xam ne jox naa leen poñetu àdduna te wala tutix, bul topp. Mu di insisté waat ci foofu kooku waa jooju nga ne ko kon mu ne man axfal naa xalbahu an zikrina, ki nga xam ne xol buggul loolu toog di tudd Yàlla.
Allahu akbar.
Wa tabaxu, mu topp hawahu, mbiri boppam. Wa kaana amruhu furata, te mbiri nekk lu ñu ñaawlu. Lii day la sëriñ bi.
Waaw, leer na.
Yàllaa waxaat ni nag istixfaar boobu nga fa toog di ko fa def, Yàllaa ko wax, santaane ko. Ñaata yoon la Yàlla wax astaxfiru rabbakum innahu kaana ghaffaaran yursil sama aleykum midraaran.
yursil
Waay waay, di leen jéggalu seen borom, di leen wax yonent Yàlla Nuux ba mu ñëwee loolu la leen wax, di leen jéggalu seen borom. Yonent Yàlla Ibrahima jéggalu leen. Yonent yi fi mas jaar yëpp li ñuy wax di leen wax astaxfirullah la ñuy wax. Astaxfiru rabbakum innahu kaana ghaffaaran. Yàlla ne nag wa maa kaana allahu li yu'adhibahum wa anta fihim, waaye wa maa kaana allahu mu'adhibuhum wa hum yastaxfiruuna. Jaaduwul ci man Yàlla, warul ñu ni ko Yàlla mu di leen mbugal fekk ñoom ña ngay wax astaxfirullah. Loolu de la Yàlla wax.
Leer nañ.
Néew ma la ibnu kenn nee na nag, néew ma la xaddis bi wér naag wérut, dama ne la Yàlla moo wax ci alxuraan ni man Yàlla jaaduwul ci man, warul may mbugal ay nit de tant que ñoom ñi ngi wax astaxfirullah.
Te xam nga waxu Yàlla boobu xasee taxaw.
Waaye sëñ bi.
Beneen wax, parce que Seydina Omar bu yonent masaan wax dara, danaan ko yaa ko wax wala Yàllaa ko wax. Mun ko loolu ci jublu, mun ko bu dee Yàllaa ko wax moom amul lu ñu ciy xool, dañuy def, mais bu dee sa waxi bopp nag yow dañuy xool ndax ay borom xel lañu.
Exactement. Léegi nag yow waajooju Yàlla wax la lu mel noonu, nit dikk man ma ne la ni la non, c'est que c'est-à-dire il faut nga xam ni loolu du bidaa la, du su nga ne ban bidaa lu nga ne ko lu sama yoon ci bidaa la ak du bidaa la, alxuraan ma ko sant nga naan ma bidaa la.
Wax dëgg Yàlla.
Yow dikk naan la bidaa la, xadis bi wérut, xadis ba damaa soxla xadis bu wér foofu.
Wax dëgg Yàlla.
Alxuraan bu nee fàng damaa soxlaati xadis sëriñ bi.
Wax dëgg Yàlla.
Man kay lu lëndëm kay, lu lënt laay wëri xadis. Lu alxuraan indiwul ma wëri ko xadis, wala lu alxuraan leerul lim ci wax nii la ak nële la, loo xam dafa ambigu, ma ne ah kon nañ seet xadis.
Ba xam la.
Waaye alxuraan wax ma loo xam ne wax joo xam ne amul dégg, amul firi, amul noo koy déggee. Dama ni jaaduwul ci man, Yàlla warul ma di leen mbugal fekk ñoom ña ngay wax astaxfirullah.
Waaw waaw.
Man ma dem ca place ba mu jekkee, ca jàkka ja mu rafetee, baraag ba nga xam mooy néegu Yàlla, te Yàlla ne dee leen toog ci sama néeg boobu doo fa tudd, moo ma ko wax. Ma dem fa ca heure ba ma ko wax, toog fa di wax la ma sant, nga dikk ni ma sëñ bi ngay def bi daal man la foo ko teg, nga naan ma noo gisuma ko ci xadis.
Du ma la déglu.
Yow nit nga.
Du ma la déglu.
Non mais xam nga lan moo ma metti? Mi ngi mel ni sëriñ bi, président Diomaye génn ni bu subaa wàññi nañ ceeb bi. Ma dikk ni la non, man gëwuma ko. Ma ñun ñëpp ñu gis ko ci télé bi, président Diomaye daal ni eh bu subaa dañuy wàññi ceeb bi. Ma la non, man gëwuma ko parce que gisuma ko ci journaux yi.
Ah, noonu la demee.
Noonu la mel. Yàllaa génn wax ni fàng, mooy président bi moo génn wax, ñëpp di ko dégg, muy alxuraan. Nga ne ko noo wedd gëwuma ko. Ñun la tax nga gëmuma ko? Nga naan parce que non, dégguma ko ci journaux yi. Yow nit nga. Journaux yi mooy hadis di.
Wax dëgg Yàlla.
Mooy journaux yi, te journaux yooyu wérul à 100%, nekkul loo xam ne xaqul yaqin la. Dañu ay nit a natt ci seen xel. Ba jàpp ba dajale. Xam nga léeg-léeg gis nga ku naan laan diine du xel, diine du xel. Yooyu yëpp ay forme dajjal la pour sànq la, pour dérouter la.
Kon su ma la bëggee dégg, kon ñi nga xam ne dañuy woote woo diine, nekk ci diine, nekk ci jàkka yi di xutbaak di waare, kon ñoom seytaan la ñuy liggéeyal.
Seytaane li ñuy liggéeyal, mais inconsciemment ci biir diine, mais ñoom yëguñu ko, xamuñu ko.
Ah, ñoom yëguñu ko.
Ñoom xamuñu ko. Ñu 99% yi ñoom xamuñu ko. Dañoo jort ni ndeysaan, xamuloo ni ñu bare ci ñoom ragal Yàlla ak bëgg diine bu baax moo leen jëme ci loolu.
Ah.
Waaw, parce que seen fit la nit di yóbbu. Dañu dalal seen xel, dañu leen di gëmloo ni la li ngay def bi daa la, boo koy def dem safara. Nga tiit daal di man daal bu ma jël risque, comme lañ may wax ni ma lii bi daa la, wóorul, bu ma jël risque. Fekk lam lay def loo mooy bidaa.
Allahu akbar.
Lam lay wax loo, boo demee ci moom ni ko waaw léegi jox ma yu baax yi ma di ko def, sunna yi, moom yu ñàkk fayda la lay sant yoo xam ni doo taxaw yomal xiyaam dina laaj Yàlla, dina laaj ban socc nga doon soccoo, wala sa sikkim dafa xonqam dafa vert, wala sa tubéy ci sa óom la yam, wala ci say dojor la yam.
Soxlawul loolu.
Doo fa taxaw yomal xiyaam Yàlla di la laaj mukk ban soccub daqaar mooy ban soccoy sunna, nga naan ko non, soccub daqaar mooy sunna, ki ne déedéet, ngeen di werante ci socc, wala ngeen di werante ci sikkim, wala ngeen di werante ci tubéy yu cëkk ak tubéy yu gudd ak yu gàtt, bii mooy sunna, biiru sunna.
Daqaar wala
Loolu mooy diine. Ñaar nit lañ. Yaakaar nga ne Yàlla yooyu ko intérêt yi nii pour que ngeen yooyu yonent bi yooyu lay jàngale ko ngeen. Non, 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 parce que loolu seytaan daf koy def pour indi leen ci débat bu faux, indi leen ci benn débat bu amul benn njariñ, tekkiwul dara, du tax ngeen am ngërëmal Yàlla, du tax seen diine baax, du tax diine rafet. Mu ngeen nekk foofu di polémique, tardé, am ngeen di retard, retard bi nga gis, tardé nga gis jullit tardé ko ci àddina bi, loolu ko waral. Parce que dañu leen di ay faux débat ñu nekk ci. Sunna la du sunna, hadis bi wér na wérul, sunna bi ah tubéy ji fii la war a yem, non non, soccub daqaar nga war a soccoo, déedéet, soccub gura. Ngeen perdre seen temps ji foofu ba màggat, du ngeen xam dara, àddina bi dem.
Allahu akbar.
Ay seytaan di bind leneen, du ngeen mas a jariñoo alxuraan yi ngeen yor parce que du ngeen ko jàngat. Du ngeen mas a jariñoo Yàlla dëgg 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 parce que demu leen ci xaqiqa.
Allahu akbar.
Demu leen ci en profondeur, demu leen ci li alxuraan santaane. Kan moo gën a seytaane? Alxuraan ni faa nga wax, kan moo gën a naafiq kooku nga naan ko xadis bi lu mu ci wax? Xadis bi lu Yàlla dafa mas am fu Yàlla santaane ci alxuraan ci àddina ni da leen waaraate ci xadis, mas nga koo dégg?
Ah, déedéet. Déedéet.
Fa zakir bil qur'aani, Yàlla la Yàlla santaane. Fa zakir, na ngeen di waaraate. Ñu ne ko ci lu ñu waaraate? Mu ne bil qur'aani, ci alxuraan.
Wallaahi wallaahi.
Waaye santaane da ngeen di waaraate ci xadis. Léegi nag nit kooku dikk moom, boo ne ko Yàlla ne la, mu la noonoo, xadis bi lu mu wax. Kooku alxuraan la bëgg a supprimer, maanaam seytaane buntu boobu fi mu bëgg a jaar mooy alxuraan la bëgg a écarter. Écartement mooy da koy isolé, mooy daf fiy nekk ni ñum, mais kenn dootu ko jariñoo. Alxuraan dafay nekk ni ñum mu nekk téere, mais dootuñu ci jariñu, dootuñu ci xalaat, duñ ci recherché.
Dootul nekk référence.
Dootul nekk référence. Léegi sunna bi ñuy jël nga xam ne aw ñal la, Pënd la boo xam ne dafa bëri ay ñal, kenn xamul fu mu jëm, ci la ñuy nekk ñun ñëpp ànd sànko.
Xadis la ñuy wax rek.
Est-ce que dégg nga ngir Yàlla wax
Kay dégg naa te xam nga am bu dee xadis yi ñu bëgg a sukkandiku ñoom, tey man naa maa dégg arab man.
Waaw.
Tëgg sama benn xadis boo xam ne boo ko gisee da nga naan yonent ko.
Mais dañoo bind ay junni junni faux xadis, loolu ñëpp xam nañ ko. Génne nañ fi il y a quelques années ay junni junni faux xadis yoo xam ne jàpp nañ yi wérul, yaa ñu jàpp ni wér la, xel moo ko wéral. Xam nga mooy attention, mooy côté boobu tamit nañ ko bàyyi xel. Mooy ki dikk naan la diine du xel, diine du xalaat, diine ay texte la. Xam nga bu la waxee loolu da nga naan waaye kat li mu wax dafa mel ni dëgg la, te day kàcc, waxul dëgg. Diine xel la ak xalaat.
Waaw waaw waaw.
Yàlla foofu la invité nit ñi, dee leen xalaat.
Parce que du Du leen des.
Borom xel yi laay waxal. Xanaa du ngeen xalaat? Ki gën a yées ci yéen bi ko Yàlla waxee, Ki gën a yées ci nit ñi, moom Yàlla ko wax de. Ki gën a bon ci sama nit ñi man Yàlla, ñu ne ko Yàlla kan la? Ci man Yàlla. Ki gën a bon ci nit ñi, ki gën a yées ci man Yàlla, ñu ne ko Yàlla kan la? Mu ne mooy ki nga xam ne summun bukmun lazina laa yaqiluun.
Wallaahi.
Dafa lëntëmal xelam, lëndal xelam, nangu la xellu, nangu la xalaat. Nit di ko ne la diine du xalaat. Hadis bi nga gëm, ay xalaat moo ko gëm, moo ko wéral. Parce que ña la ko bindal gisuñu yonent bi, seen baay gisul yonent bi. Est-ce que dégg nga ngir Yàlla li ma lay wax?
Dégg naa la.
Ñi la wéralal hadis bi ni bii wér na, bii wérul, seen xel lañu sukkandikoo ba wéral ko. Seen xel lañu sukkandikoo ba ñàkk wéral. Mais ñoom ci seen bopp gisuñu hadis, gisuñu yonent bi, seen wayjur gisul yonent bi.
Waaw.
Ñi ko wéral dañoo toog nii rek dégg ay nit hadis yi bare, ñu ne tee ñoo def mën a enquête. Ay nit yu baax lañu, ay jullit yu Yàlla yu baax yu slaab, ay nit yu Yàlla pire lañu yu dajaloo. Dem ci seen xel ni kon léegi nañu jéem a mëne benn enquête, seet yi nga xam ne niiru na lu jub ñu jël ko, seet yi nga xam ne niiru lu jub ñu bàyyi ko. Loolu xel la.
Ah kay, xel la de.
Ñëw dikk ni ah sëñ dàngam dégg nañu mën na hadis, ñu dikk ci moom ni ko sëñ bi dégg nañu mën nga xadis, ñu def benn enquête de moralité. Ah waaw, moom ndax xamee ngeen ko wax lu dëgg? Déedéet, moom kay li nga xamee mooy ku dëgg la, lu mu wax dëgg la, nangam nangam. Enquête de moralité bi jàll, exemple ci tënk mu gaaw. Ñu dikk ni ko léegi nag yow sëñ bi dañoo dégg ñu ne mën nga ay xadis, mu ne waaw. Ñu ne ko xadis bi foo ko jëlee? Mu indi silsila bu leer. Sama baay laa ko jëlee diw, mu jëlee ko ci baayam diw, mu jëlee ko ci baayam diw, mu jëlee ko ci yonent bi. Ñu ne ah silsila boobu kat leer na. Ñooñu xam nañ leen. Léegi waxal xadis bi. Mu wax xadis bi, ñu dégg natt ci seen xel ne ah xadis bi daal mel na ni jub na, parce que dëppoo naag sunna, dëppoo naag alxuraan ci aaya sàngam, dëppoo naag charia ci aaya sàngam. Maanaam ci attewu ci seen xel moom la ñuy atte ba ni kon bii nañ ko boole ci hadis yi wér, ñu wéral ko. Ay nit ñoo utiliser seen xel wéral hadis. Nañ bàyyi xel loolu.
Ah kay.
Mais amul ordinateur boo xam boo ci dugalee hadis bu foo mu sauté, wala liquide boo xam ne boo ko sottee ci hadis bi mu jël benn couleur bu kii, comme ni ngay testé drogue. Nga xam ne koy dugal am benn mélange, mu jël benn couleur bu mauve, ñu ne ah bii drogue la, bi mu tegal na leen bii moom cocaïne la. Bu ci defee liquide bi jëlul couleur boobu, ñu xam ne du cocaïne. Amul loolu, amul ci hadis de. Amul ordinateur boo xam boo ci dugalee hadis bi tàppe cak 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 danaan tëf signalé teet teet faux hadis, ñu sotte ko. Amul.
Waaw, déedéet.
Boobu donc ay nit a di utiliser seen xel. Nit ki ne diine du xel. Xamul tax loolu? Parce que dafa bëgg a lekk sa xel, dafa bëgg nga doon ka ak kànkar, dafa bëgg nga nekk ab xutambal boo xam ne dof boo xam ne doo xalaat.
Wallaay ndeysaan.
Moom ñu téye la nag ñoom di la manipuler ci mu leen neexee, fu leen neex jëmale. Seytaane téye la, lu mu la bëgg a gëmloo gëmloo ko. Boo xam la diine du xalaat, bul xalaat yow, diine du xel. Te Yàlla wax ni boroom xel yi mooy ñiy zikkar.
Al ulul albab.
Waaw, inna fi xalqi samawati wal ardi wa ixtilaafi layli wa nahaara la ayatin li ulul albab.
Wallaahi.
Te loolu la wax.
Waaw.
Nga ne ko Yàlla ñan ñooy ulul albab, ñan ñooy borom xel yi? Mun la mooy ñi nga xam ne ñoom allazina yaskuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim Wa yatafakkaruna.
wa qu'udan wa ala wallaahi.
Gis nga ñaar yi ma boole moo ma neex, zikkar ak xalaat.
Wallaahi, wallaahi, wallaahi.
Bi nga ne ko Yàlla ñan ñooy borom xel yi? Mu ne mooy ñi nga xam ne ñoom kat dañuy tudd Yàlla ci bu ñu taxawee ak bu ñu toogee, waaye même bu ñu tëddee ñu ngay tudd Yàlla.
Wallaahi.
Ba pare nag ñuy def ay réflexion, wa yatafakkaruna fi xalqi samawati wal ardi.
Wallaahi.
Ba tax mu ne rabbana ma xalaqta hada batilan, Yàlla bindoo li ci neen.
Wallaahi.
Kii de la Yàlla santaane. Nit dikk ne non non, diine du xel, bul xalaat. Ñu la diine ay affaire sikkim la ak ay socc ak ay fudda nag, ay xeetu déguisement ak ay kaalaaki musóor ak takk sa bopp bi.
Gàttal si tubéy.
Gàttal sa tubéy, def benn lëmës, benn morceau sa bopp bi, takk ko, langal benn affaire fii, romb nit ñi fatañ fatañ yi en salanlek ñu def ne loolu mooy diine, loolu lay diine.
Ak na la yaaqi.
Waaw, ak ñàkk kersa ak ñàkk teggin. Loolu lañ lay jàngal. Fu ñu fekk ay mag ñàkkee leen kersa, ñàkkee leen teggin. Loolu yonent bi jàngale, yonent bi loolu la jàngale.
Jàngale wu ko.
Ñàkk kersa ak ñàkk teggin, manque de respect.
Te pourtant même yoon sax da wax saxaaba yi bu ngeen demee ci xare, bu leen rey ku dox laa ilaha illallah.
Wallaahi.
Képp ku ngeen dégg gémmiñam tudd ci laa ilaha illallah, bu leen ko rey. Yow nag nga noonu kuy wax laa ilaha illallah ni bu mu ko tudd.
Wallaahi. Wallaahi, bu ko tudd doo wax ak moom, def ko doon. Te yéen a bokk lépp. Jàkka ngay julli, muy julli jàkka, faatiha ngay jàng faatiha, Yàlla bi nga ni moom nga gën nag, yonent bi boobu la gëm, alxuraan bi ngay jàng alxuraan boobu lay jàng. Yéen a bokk xibla bi ngeen jëm, yéen a bokk li ngeen di jàng. Nga noonu ko ci lan? Parce que sa sikkim xonqul wala sa tubay cëkkul wala sa kaala jubul niir, te yëgoo ni booba yow la seytaane manipulé, jaamootoo Yàlla, ab yahoot ngay jaamu te doo ko xam.
Allahu akbar, Yàlla ci Yàlla musal.
Déguisement yooyu fu ñu ko jëlee? Ñan ñooy yor tubay yu gàtt yooyu lu dul thaïlandais yi ak bu rabbin yi ak bouddhiste yi?
Ah, foofu la jógee.
Bien sûr. Demal nga xool les rabbins ak les bouddhistes, lu ñu sol, tubay yu cëkk yooyu la ñuy sol.
Subhanallah.
Sikkim yooyu, yonent bi am na ko, waaye yahuud yi am nañ ko, Abu Jaahil am na ko.
Waaw.
Abu Jaahil xanaa kon doon dund sunna. Abu Jaahil mi sikkim bu ne lëcc, sikkim bu yéefar la. Dégg ba taay ñu la xare Ali Abu Talib téye ci sikkim diw ni ko deq rend.
Wallaahi.
Sikkim bu ne lëcc la yor.
Wallaahi.
Mook bu bëyee yëpp, loolu day sunna.
Boo demee ci yahud yi, juif yi, moom nga leen di fekk ñu sëq sikkim. Boo demee ci rabbin yi, moom nga leen di fekk ñu sëqal sikkim yooyu. Mbaxana yu weex yooyu ñu sol, koppati yu weex yooyu ñooy gis ñu koy sol.
Juif yi daal gis ñu koy sol.
Juif yi, rabbin yi.
Waaw.
Culte boobu la ñu jël, ay yahud ñoo leen ko jox pour mën a dugg ci biir l'islam, génnee leen ci essentiel yu diine, pour ñu nekk ci biir diine, pour jëme leen ci ay yoon, ay ñàll yoo xam ne da leen jëme ci cànkute. Da ngay dem ba ñàkk Yàlla, Yàlla day fay ci sa xol. Day jeex parce que dundatu fi. Alimenté wu ko. Defoo salaatu al fatiha, defoo salaatu ala nabi, waxatoo astaghfirullah, waxatoo laa ilaha illallah, tere nga ko. Lu ñu la wax nga ne xaraam na, du bidaa la. Ku même mbokk mu génn àddina nga koy suul sax, boo ko jàngalee alxuraan ñun la bidaa la. Mel ni kuy suul kañagu dee rek, jëlal rek guute mbaay ci pax mi suul ñibbi.
Allahu akbar.
Bugguñu sax nga ñaanal ko, seytaan buggul sax nga ñaanal sa mbokk jullit. Léegi day dikk ñu la bidaa la pour nga bañ ko ñaanal, pour waa ji mën a alko.
Te pourtant yonent bi sax bu ñu mësaan suul néew, danaan ñaanal leen seen mbokk mi, jamono bii tembe ñu ngi koy laaj.
Wallaahi.
Jamono bii tembe ñu ngi koy laaj, yow na nga ni nañ ko suur, jarul ñaan.
Moo tax léegi nag loolu dama ci doon def benn bref, moo tax dama la, parce que comme jaaroon nañ ci.
Ndeysaan.
Mais comme li ñuy wax, la répétition est pédagogique.
Mais nag mais nag Bii nag moom, wax dëgg Yàlla, yaakaar naa ne bële amoon na solo.
Waaw.
Mais bii nag gën naa am solo, wax dëgg.
Baarakallahu, parce que c'est important nga fàttaliwaat nit ñi loolu, ñu def ci attention. Pour ña ca nekk bàyyiwaat xel seen bopp, jóge ca loolu ñëw ci diine njub, muy diine l'islam, muy diine ji nga xam ni mooy charia, mooy xaqiqa, moo nekk tegu ci li nga xam ne moom la fi nit ñi bàyyi, muy waa tasawuf. Looluy diine dëgg dëgg dëgg. Ku ko fi wàcc, diine xutabal ko yore. Man maa la garanti loolu. Te wérul ni di nga génn àdduna ak iman.
Allahu akbar, yal na ci Yàlla musal.
Parce que lay tax sa iman du dem, alimenté woo ko, mooy salaatu ala nabi, mooy istixfaar, mooy zikr, mooy dundal ruux, mooy dundal xol, mooy def connexion sa diggante ak yonent bi. Loolu la seytaane xam, moo tax mu bëgg ko dagg.
Allahu akbar.
Boo bàyyee zikr rek dee. Yi fi jaar yëpp zikr lañ daan dundee. Nit yi wa malaayka yi jiitu yëpp, zikr moo nekkoon seen affaire.
Ala bi zikrillahi tatma'innul qulub.
Ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Loolu ni mu leeree. N'est-ce pas que ci tudd Yàlla, ci zikr la xol di dundee. Loolu la Yàlla wax, Yàlla, n'est-ce pas?
Wallaahi.
Est-ce que di nga wax yow ngir Yàlla? Yàlla def ne n'est-ce pas que yéen xanaa yéen, n'est-ce pas que ci tudd Yàlla la xol di dundee? Ñu ne ko waaw. Mu ne ko loolu koy mooy kon lu ngeen di xaar? Dekk dee leen ca, sax leen ca. Malaayka yi loolu lañ nekkoon, wa taral malaayikata taafina min hawlil arsh.
Wallaahi.
Ñuy sàbbal seen borom. Iblis comprendre na loolu, mu jël benn loo bu ndaw, tuddee leen ay jullit, déguisé leen, ñu dugg ci biir jullit yi, ñëw woote ci lislaam, jéem leen a wàccee ci raay boobu, gëmloo leen ay futilité yu tekkiwul dara, ngeen noonoo ci seen biir di rayante ba àdduna tukki.